Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci turu Serigne Moustapha Mbacke Ibnu Cheikh Abdoulahi Mbacke yàllaay buur, moom mi nga xam ne tey jii moom la Yàlla suñu borom dogal mu toog fi toogaayu Cheikh Abdoulahi Mbacke yàllaay buur. Waaw, diggante Serigne Mor Diarra ak Cheikhul Khadim moom daanaka diggante la boo xam ne kenn ku ne xam nga nam demee. Ñoom ñaar ñoo bokk soxna Jaaratullahi Mariama Busa, wëlbatiku bokkaat Serigne Mor Anta Sali. Serigne Mor Diarra itam ba xam ne Serigne Touba mii kat coobare Yàlla wàcce na ci moom, dafa daal di jël boppam daal di jébbal Serigne Touba. Waaye Serigne Touba itam da ko defoon kilifa. Ay relation yoo xam ne relation yu mucc ayib la, ndax bokk na ci li koy seere rek mooy kër borom saam, mboolem doom ci jigéen ju borom saam mosa am, Serigne Touba moom moo ko jël yóbbu ko kër. Ni mu daan coppandikoo ci kër borom saam moom ni mu daan coppandikoo ci njabootu boppam rek ñooyam. Bokk na ci la ci gën a siiw itam muy Serigne Touba wax nañ ni bu mosaana, maanaam bokk na ci cër bi nga xam ne joxoon na ko borom saam mooy su ko mosaana woolu, su ko mosaana soxla, danaan dem leen ngeen waxal ma ko ne ko su féexee soxla naa ko. Waaye itam da daan wax ndaw li ne ko ki ngay wookat nekkul n'importe qui, ba tax na daa am noo ko war a wooyee. Da ko daan wax boo àggee ne ko daal sëriñ bi nee na bu féexee soxla na la. Su ko defee sëriñ Mor Diarra itam day dem. Bu mosaan ak wax nañ ni siyaada gi sëriñ bi da daan bëgg sëriñ Mor Diarra toog ci, waaye itam sëriñ Mor Diarra dawu ci nangoo toog, nga xam ne dañ ko daan buuxante ba mujj gi ñoom ñaar ñëpp dañ daan mujj toog ci suuf. Waaw, ba tax na lim sanc ci dëkk moom bari na lool. Mbàkke gii nii xëy na ay maamam ñoo ko sancoon, waaye moom moo fi féete woon. Ginnaaw ba mu fi jógee itam Serigne Touba daal ne féetale na ko Serigne Mor Soxna, nga xam ne loolu mooy wéy ba jamono ji. Waaye borom saam lim sanc ci dëkk moom bari na, mën nañ caa tudd lu mel ne Misra, waaw, mën nañ caa tudd lu mel ne Ndokk, mën nañ caa tudd lu mel ne Saam, waaw, Saam nga xam ne moom lañ koy dàkkantele borom Saam, ak dëkk yu baree baree bari, waaw, dëkk yu baree bari yoo xam ne sanc na ko. Mën nañ caa tudd dëkk bu mel ne Bustaan, Bustaan booy dem yoonu Mesere la. Waaw, mën nañ caa tudd dëkk yu baree bari yoo xam ne sanc na ko daal, ndax borom Saam moom liggéeykat la woon, ku amoon vision la woon, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen sant, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Sëriñ Basiiru, xalif général des mourides, koy ñaanal sunu borom may ko gudd fan lool waa ànd ko wér. Noonu tam lañ koy ñaanale Sëriñ Seex Mbàkke moom Sëriñ Ismaahila Mbàkke, xalifa maam borom Saam. Ñu koy ñaanal bu baax moom it sunu borom guddal fanam lool, ak sunu Sëriñ Baara Beto Mbàkke mi nga xam ne tey moom lay fii xoole jëmmi Sëriñ Mor Soxna, ñu koy ñaanal fan wu gudd lool ànd ko wér. Di am mbégte lool nag ci bis bii nga xam ne mooy bisub Maam Mor Jaara, di bisub Serigne Touba, ndax bisub Maam Mor Jaara mooy bisub Serigne Touba, ndax Serigne Touba mooy Maam Mor Jaara, Maam Mor Jaara mooy Serigne Touba. Loolu la suñu borom dogal ci coobareem, suñu borom boole lim leen boole, nga xam ne ñoo bokk lépp. Ni ko sëñ Maam Mor waxe tam, ku ne xam ne Serigne Touba moom day xar baaxi sunu borom, doon coobare sunu borom. Waaye sëñ Mor tam dafa bokkoon ci góor Yàlla yi nga xam ne ku ràññee ko woon la ci diggante woon ak boroom, ci digganteem ak boroomam ak ci digganteem ak mbindeef yi, ndax koo xam ne dundam gépp daf koo jeexal ci jaamu sunu boroom, ndax waxtu wu nekk, guddi gu nekk dadaa fanaane naafile ba bët set, su xëyee yendoo koor, guddi gu nekk daana naafila 100 rakka. Loolu ku ne xam na ni kooku ku kawe la woon ci digganteem ak boroomam. Waaye loolu lépp nag téewal bi nga xamee ne Serigne Touba suñ borom dogal na li mu dogal ci moom, li muy bokk bokk ak moom, féete kook mag, dafa wëlbati ko waat nangu la suñu borom def, topp ci moom, jébbal ko boppam, jébbal ko njaboot gi. Loolee moo tax man ne bis la boo xam ne képp ku ci teew, lépp lu ci ñaan rek sunu borom mën na koo nangu, lépp lu ci waa yëngu tam suñu borom mën na la caa fay ngën gi fay. Kon nag ñi ngi sant bokki taalibe yi fi teew yépp, Ak mbokki jullit yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina nag fii ci kër gi nga xam ne mooy kër Sëriñ Abdoulahi Mbàkke Yàllaay buur, nga xam ne dafa bokkoon ci jàmbaari borom saam yi, bokk ci sët yi ko njëkk a wuutu. Te fii ci dëkk bi tam mu am fi taxawaay, def fi loo xam ne defe naa ne ba dunay tukki jëf la joo xam ne dootul fay. Bokk na ci néegub sunu borom bi nga xam ne taxawal na ko fii ci péncum maamam mi muy jumaa ji. Loolu liggéey bu rëy rëy la ak yeneen ak yeneen. Kon nag ni ko sëriñ bi waxee rek, bisub Maam Mor Jaara tam dundal nañ ko fii ci kër Sëriñ Abdoulahi Mbàkke Yàllaay buur. Nga xëy jàng nañ fi alxuraan, jàng fi xasaayit, def fi salaatu ala nabi. Guddi gi tam ñu fas ko yéene dundal moom it ci jàng ay xasaayit ba bët set. Di ñaan rek lépp luñ fi ñaan daal, yàlla na ko sunu borom nangu, te bu ko nangoo yàlla na ko ful te boole ko waa réew mi yépp. Te ñuy ñaan nag suñu borom gën a def jàmm ci réew mi, suñu borom gën a jubale xol yi, suñu borom def fi naataange, musal ñu ci seytaane, yokk ñu bu baax a baax a baax, yokk réew mi ba mu naat ba ñu àgg fañ ko bëggee. Di gërëm nag waa UCAB FM, sëñ Moustapha ak waa Darou Mouhty FM ci seen taxawaay bi nga xam ak 2S bi nga xam ne ñëw nañ fi, wax dëgg Yàlla, couvrir événement bi na mu waree. Ñu ngi sant bu baax, di leen ñaanal rek suñu borom gën leen a yokk bu baax a baax a baax. Di sant mbokki jullit yëpp, di sant mbokki taalibe yëpp, di sant mboolem ñu wuy si, ndax képp kuy woote rek boo sañoon ñu wuy si la, rawatina nag ci loo xam ne yiw rek la, ndax woote ci bisu borom saam, ni ma ko wax léegi, mooy woote ci bisu Serigne Touba. Kon nag képp ku fi ñëw rek na nga xam ne boo ñëw mën ngaa indaale sa ndab taataan ba mu fees, sa xam ne aw yiw rek nga fiy jële. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.